Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mul benn buur bu nu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñëpp te di leen baal ak, te ñaan suñu borom mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokki suñu xutba tey mooy ngëneelil bisub àjjuma ak ay amaalam, ay jëfam. Ngëneelil bisub àjjuma ak jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf, wala ay xew-xew lay doon yu ci xew yoo xam ne taxawaay bi ko lislaam jox muy taxawaay bu am solo. Xam ngeen ne bisub àjjuma mboolem fan yi ngeen di gis yépp mooy afdalul ayyaam inda Allahi subhanahu wa taala, mooy bis, mooy fan bi nga xam ne mooy bis bi gën ci bis yi fa sun borom subhanahu wa taala. Loolu nag liy firnde ji mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bis bi gën ci bis yi jant bi di ci fenk mooy yawmul juma. Ñu ne ko li tax? Mu ne ci leen bind maam Adama alayhi wasalaam. Adama alayhi wasalaam ci bisub àjjuma lañ ko bind, ci leen ko tàbbalat ca àjjana ja. Adama alayhi salaam bi ko Yàlla bindee ba tàbbaloon ko àjjana moo Xawa, nee na bisub àjjuma la woon. Ci leen ko génne waati ci àjjana soosee gannaaw bam maanaam defee jëfin wu ko Yàlla tere woon, mu def ko ba Yàlla génn ko ca, booba tamit bisu àjjuma la woon. Waaye tamit bis penc yowmal qiyaam akbar du taxaw mukk lu dul bisu àjjuma. Kon loolu bokk na ci jagleel gi nga xam ne Yàlla daf koo jagleel bisu àjjuma. Waaye bokk na ci jagleel yooyu ba tey mooy julli gi nga xam ne mooy julli àjjuma, nga xam ne bokk na ci julli yi gën ci julli yi, bokk na ci julli yi gën ci julli yi. Xam ngeen suñu borom bi muy wàcc suratul jumaa am na sabab bu taxoon mu wàcce ko. Dan daan def su julli jotee wala julli jumaa bu masaana julli ci jamono yoo xam ne marchandise day manqué, nga xam ne ni commerçant yi def rek, marchandise manqué lool. Am bis marchandise manqué lool ba amuñu, maanaam commerçant yi maanaam yoruñu luñ jaay ci misaal. Bésub àjjuma jot ñuy julli, bi ñuy julli ba yonent Yàlla, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutba, ban tàmbalee julli ñu jekki-jekki ne njëg mi ñëw na, gaa yi dagg julli ga, ñoom ñépp dagg julli ga di njëkkante ji marchandise ma. Bi ñu demee dagg julli ga di njëkkante ji marchandise ma, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëlmalee, 12 nit la fekk ci gannaawam. Ma waral ci mazhab Malik, mazhab Malik day wax ne bu imaam amee 12 nit am, jaami am mooy jumaa am, mën nañoo julli jumaa. Ci mazhab imam Malik 12 nit képp bu nekkee ci jumaa ji, ñu am imaam bu leen jiite, su boobaa mën nañoo julli julli jumaa. Loolu waraloon Malik sukkandiku foofu. Waaye ci la suñu borom wàccee suratul jumaa. Ci biir suratul jumaa boo demee ca aaya bu mujj ba, yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillah. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, suñ wootee julli, maanaam bu noddee, na ngeen bàyyi lépp lu ngeen jàppoon te dem julli ji. Fas'aw ila dikrillah wa darul bay', na ngeen laf place ak njaay yi, na ngeen laf njaay yi, tëj place yi, dem julli ji. Ma war a léeg-léegi da ngay gis ci marché yi ñoo xam ne jumaa war na leen, amuñu benn ngant te duñ tëj seeni place dem julli ji. Bokk yi, waxtu woowu nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax, lu ci waay jaay duñ ko war a firi, jaay ca araam na, ku ci jaay am njaay, njaay ma demul. Takk ci ab sëy sax araam na, buñ ci takkoon ab sëy, sëy ba dëgganu, duñ ko war a firi ngir màggaay gi nga xam ne moom la bisu jumaa màgg, rawatina nag waxtu wi nga xam ne mooy waxtu julli. Moo tax mu ne na ngeen laf, na ngeen tëj place yi ca laf njaay yi ca dem julli ji. Su borom ne nag zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun, ay bu ngeen xamoon loolu moo gën ci yéen de. Kon nag day jar nit ki nga xam ne jumaa da ko war ci amul benn ngànt, suy xëy place am mu gàdd wala ab xaftaanam wala ab jàlle bi, ab jàllabeem dem yóbbaale. Su waxtu jotee mu waaje foofu sol ko. Waxuma nag juga ci atelier ba rek sa yére takk, da nga xet gu ñaaw ne ca, nga jekki-jekki dikk ca jumaa ja Maanaam ña nga dendal duñ mën a noyyi, kooku moom lislaam bëgg. Yonent sansam doon wax ne ku lekk soble wala laaj sax bu dugg ci jàkka ji. Loolu mu ci jublu mooy xet gu ñaaw lay bañ nit di ko am di ko indaale ci biir jàkka ji wala ci jumaa ji. Ma waral ki nga xam ne dafay liggéey métier moo xam ne ay yéreem day tax wala ay yéreem xet ga mën naa soppi ko te jumaa war ko, buy dem ci atelier ba waxtu jumaa na yóbbaale ay yéreem yoo xam ne bu waxtu jotee dana ko mën a sol dem ca jumaa ji julli ji delluwaat. Bokk yi, suñ borom def fonk gi nga xam ne moom la ni fonk julli àjjuma muy sabab boo xam ne dana faral nit ci ay bàkkaar yoo xam ne bàkkaar yu ndaw yi la, waaye walif bàkkaar yu mag yi. Xam nga bàkkaar yu ndaw dafa am, bàkkaar yu mag dafa am, lamam dafa am. Bàkkaar yu mag mooy lu mel ne njaalo, jëw ak yeneen yooyu nga xam ne alkabair la doon. Am na benn borom xam-xam bu ci def benn taalif tudde ko, tudd ci benn téere boo xam ne alkabair la tudd, nga xam ne mboolem mu ci nekk rek benn bu ci nekk jàngale ne maanaam ka ca nekk boo léegi la ko ca jurul. Kon jullik ajuma dana sabab nit ki suñu borom faral ko ci bàkkaaram yu ndaw. Yonent bi sansam nee na woon jullik juróom digganteem ak moroomam, suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, ajjuma ba ajjuma bay del, weeru koor ba weeru koor del, nee na képp ku fonk yii ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane, dana la faral diggante maanaam julli ak morom ma, wala ajjuma ak ajjuma, wala ramadan ak ramadan. Bu fekkee ne mooy tandiku nga bàkkaar yu mag yi, suñu borom dana la fegal yeneen bàkkaar yi ci des. Bokk na ci ngëneelu bisub ajjuma, ku faatu bisub ajjuma wala nga faatu guddi ajjuma, duñ la laaj ci mbugalum bàmmeel. Boo faatoo bisub ajjuma ci bés bi, ñu bàyyi la ba samedi soog lay denc, buñ la suulee duñ la laaj ci mbugalum bàmmeel. Nga faatu guddi ajjuma alxames ca guddi, ñu xëy suba denc la, duñ la laaj ci biir bàmmeel. Kon loolu bokk na ci ngëneelal maanaam bésub ajjuma. Bokk na ci ngëneel yooyu ba tey, waxtoo nga ci bisub ajjuma waxtu woo xam ne lu ci waay ñaan suñu borom nangu. Abi Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sansam nee na bisub ajjuma benn waxtoo ngi ci boo xam ne képp ku yàlla dogal nga dajeeg moom ñaan ci sa borom ne suñu borom du delloo sa ñaan, dana la ko nangul, lañ cay ñaan dana la ko jox. Lépp ci waxi borom xam-xam yi nag, waxtu woowu duñu ko tënk ci jamono ji imam bi xutba ba xutbaam jeex mu toog, donte moom toogaayu imam boobu toogaayu noppalu la, waaye diir boobu imam di toog di noppalu, diggante boobu am na ñu ne mooy diggante bi yonente bi sansamana ku ci ñaan yàlla nangu sa ñaan. Am ñu ne mi ngi tàmbalee ci fii nga jullee tàkkusaan ba fi jant bi so, diggante boobu bésub àjjuma la su waay ñaan suñu borom nangu ko. Ñaari wax yooyu borom xam-xam yi indi nañ ko ci. Bokk na ci ngëneel li ba tey fajarub bisub fajarub àjjuma nga doxee sa kër dégg as-salaatu xayru mina nawm, nga doxee sa kër dem wuti jàkka ja, bépp jéego boo jéego dem wuti jàkka ja ngir julli ji suba wala ngir julli ji suba, suñ borom dana la ko def yoolu ko woor am at ba noppi taxaw di naafile am at. Kon nag lu am solo la, bu salaatoo xayru mina nawmi, fajarub àjjuma jooju nga dagg nelaw yi, bàyyi bànneex yi jub wuti yàlla, doxee sa kër ba ca jumaa ja wala ca jàkka ja wala fu mu mën doon, nga julli sa ñaar rakk fajar ànd ak imam julli xutuwaat yooyu nga xam ne moom nga jóge sa kër ba ca jàkka ja wala ca jumaa ja, suñ borom dalay def, dana def bépp jéego boo jéego mu tolloog yoolu ku woor atum yàlla wala ku taxaw atum yàlla dinaa fi dee. Kon loolu bokk na ci ngëneelal maanaam bésu àjjuma bi ñu nekk. Waaye bokk na ci ba tey ay atte yoo xam ne am na ci ak i teggin yoo xam ne am na ci bésub àjjuma. Jullit bu ci nekk nag war a xam ahkaam yooyu ak aadaab yooyu ba mën koo jëfandikoo. Bokk na ci ahkaam yooyu ak aadaab yi mooy di bari looy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bisub àjjuma ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngay sangu bala ngaa jóge, bala ngaa ñëw ci jumaa ji, na nga sangu sangaayal jumaa. Sangaayal jumaa ak sangaayal janaba daanaka wutewu. Kon ku ko man bala ngaa julli si na nga sangu sangaayul jumaa. Sangaayal jumaa tamit li ko yàq mooy sangu ba noppi lekk. Sangu moom mën naa yàq, waaye njàpp ma nga yàq jàpp ca biir nag moom yàquwul, ndax lekk nga yàqul njàpp ma, mais yàq na sangu ma ci li fuqaha yi jàngale. Kon ku ko man bala ngay ñëw jumaa nga sangu sangaayal jumaa. Waaye nag ngay teere dem jumaa, ngay teere dem ca jàkka jumaa ja. Soo dikkee ci jumaa ja bokk yi, su imaam di xutba nga fas yéene jàkkaarloog imaam tey déglu xutba ba, sa yitte wala muy wax ngir nga mën cee jariñu, wala boo fa jógee mën cee jariñu. Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na su imaam di xutba nit naan diw noppil wala muy fo wala muy caaxaan, faqad laxawt. Yow moom sa am na ci yenn ci borom xam-xam yi sax day wax ne su imaam di xutba ngay wax amoo jumaa. Moo waral ñuy tere saa yu imaam taxawee ci minbar bi di xutba ñuy jéggi sàppe yi, maanaam ñuy jéggi ci kanamu sàppe yi, donte ñuy jekkal sàppe yi ñu ñëw ñu war a bàyyi ci xel. Moo waral dañuy bëgg ñi njëkk ji ñëw, ñi njëkk ñëw, ñuy ñëw ci sàppe yu njëkk yi, ndax jéggat jéggat yi loolu des koy bañ, ñuy teel di ñëw. Waaye bokk na ci mooy saa yoo ñëwee fekk imaam nekkagul ci minbar bi di xutba nga def tahiyatul masjid. Donte mazhab imam Malik day wax ne soo ñëwee bisub ajjuma gis imaam di xutba, bul nuyu jàkka ji, da nga toog, ndax déglu xutba bi moo gën a farata tahiyatul masjid ci mazhab imam Malik. Malik moom nee na soo dikkee fekk imaam di xutba, insaatul imaam moo gën ngay def tahiyatul masjid. Donte xadis rot na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ngeen demee ci jàkka, bu ngeen duggee bala ngeen a toog na ngeen julli julli maanaam tahiyatul masjid. Xadis sahih bu wér boo xam ne ñëw na ci. Gis ngeen ki ñëwoon ci jàkka ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xutba, mu njëkki-jékki rek toog, yonent bi nag xum fa salli, dugal julli. Xadis boobu mi ngi ci kutub ahadis yi. Waaye bu dee ci mazhab bi nag, Maalik dafa wax ne soo ñëwee fekk imaam di xutba moom toogal déglu xutba bi, ndax xutba bi ci julli gi la bokk, ñaari xutba yi ci farata julli gi ci la bokk, ñooy remplace ñaari rakkaay yi nga xam ne ñooy ñaari rakkaay yi tisbaar yi. Yenn ci borom xam-xam yi wax nañ loolu. Kon loolu li ñu bàyyi ci xel. Waaye nag léeg-léeg nga gis man, léeg-léeg nga laaj ko nit mu ne la dama doon fay suba ak a sàggan. Léeg-léeg nga gis laaj nit ne ko sawaay yëpp mu ne man damaa julli woon suba. Mbokk yi, léeg-léeg rek lay am na ci yoo xam ne bu nekkee ci jàkkee ji waxtu jumaa ñaar rakka yooyu ñu julli dañu fay masjid de, danoo sàggan ba julliwul suba, ñëw ci jàkkee ji di fay suba. Dee leen teel a jóg, dee leen teel a jóg di dem ci jàkkee yi di julli ji. Ku mun di dem ci jàkkee ji nga julli sa kër. Waaye nag saway tàngo mbàjj meeg mbalaan mi rek naan tey damaa nangam ak dama di la ab siraay ngi ñëw ca kanam, siraay bàmmeel bu yàgg nga ñëw ci kanam, te xamoo kañ la saa di taxaw. Tëdd moom boo ko defee fii tëdd bu bari, xalaata tëri bi sa kanam bu mu la yàqal sa diggante ak sa borom. Ñu bari buñ déggee salaatu xayri mina nawmi sànguwaat nañ seen i mbalaan, te buñ jógee sax duñu yee njaboot gën dëkkal soxna ye wala doom ye ne leen acca bismillah jug leen julli. Kon nag nañuy bàyyi waale xel loolu. Kon nañuy bàyyi waale xel julli fajar gi wala julli suba googu. Kon nag képp ko xam ne da ngaa sukkandiku ci mazhab imam Malik, soo ñëwee ci jàkka ji wala ci jumaa ji imam bi di xutba, su boobaa mën ngaa toog. Malik nag ñu bàyyi xel ne nit ku amoon war ma la. Madina la nekkoon, daawul sol dàll Madina moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Malik ibn Anas daawul sol dàll ci Madina. Ñu laaj ko mu ne warmal borom barab bii moo tax may def li ma def. Malik it jàng na ci 300 sëriñ ak nangam, te 300 sëriñ ak nangam yi am na ci ñoo xam ne taabi taabi ñoo leen jàngal. Imam Malik ci boppam ku fonkoon xadis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la woon, ku jàmbaare la woon. Daana wax ne fu xadis wéree man sama mazhab la. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nag bi mu ñëwee li mu def mooy yéen taalibe yi dénk naa leen mazhabul imam Malik, te lépp ci Sénégal ci mazhab boobu ci la sukkandiku. Alaykum bil malikiya al fiqhiya la wax, fa in raaytumuni afalu shay'an walam amurukum walam araw fi lkutubi al malikiya Fala taqdu bi, la Sëñ Tuubaa waxoon. Dénk naa leen na ngeen sukkandiku ci mazhab imam Malik. Su ngeen ma gisee may def dara te digaluma leen ko te gisoo leen ko ci téere imam Malik, Sëñ Tuubaa nee na bu ma ci kenn roy. Ñu ne ko li tax? Mu ne wali xasaais, damaa am jagleel yoo xam ne amoo leen. Alamin lay tàmbalee. Léegi basmalaam boobu nit ñi daan toppatoo nag moo waroon daan ko topp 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 toppandoo, moo waroon mu ne aleykum bil Malik alfaqiya. Lu waral mu digal la ko? Ndax moom dem na ba toll benn jamono boo xam ne moom Sëñ Tuubaa tënkootul ci benn ngir. Loolu waral mu bëgg nag tënk njaboot gi ci foo xam ne fa lañ tënk, moo tax mu tënk leen ci mazhab imam Malik. Mazhab bi nag bul gis kuy julli wax bismillahi Rahmaan alhamdulillahi rabbil alamin nga doog amoo julli, déedéet, bu ko kenn def. Hadis rot na ci bu mat sëkk. Waaye yow li la mazhab bi tàmbal digal mooy soo ne allahu akbar neen alhamdulillahi rabbil alamin, moom la mazhab bi digal. Loolu nag wuutee gi su ñu demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne faatihatul kitaab bismillahi bokku ci. Ba ci ma imam Malik sax li mu gëm mooy faatihatul kitaab basmala bi bokku ci. Ci alhamdulillahi rabbil alamin ci la wàcce noonu rek. Am ci yeneen borom xam-xam ne basmala bi ci la bokk. Loolu nag ixtilaaf bi ci nekk. Ixtilaaf nag ak xilaaf bokkuñu. Ixtilaaf mooy wuutee ay gis-gis, waaye kenn ku ci nekk sa gis-gis baax na. Xilaaf nag moo bon. Mooy lan? Mooy weddante, ñàkk nangu lante. Kon nag loolu it ñu bàyyi ci xel. Ku bokk ci mazhab imam Malik bi Sëñ Tuubaa wax na nañ ci sukkandiku, soo julli doone bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ngay wax. Ba imam bi ne wala daalin amin, ba jàkka ji riiri doo ko wax amin jooju ndànk. Yonent bi nee na ku sa amin dëppoo ak amin malaayka yi ñu jéggal la. Amin jooju sant li ñu sant ci mazhab bi mooy nga wax ko ndànk. Lii may wax lépp nag ku dem ci Fathul Ali Malik fi fatwa ala mazhabil imam Maliki da nga ci fekk li ma lay wax. Fathul Ali Malik fi fatwa ala mazhabil imam Malik da nga ci fekk yii ma lay wax yépp, da nga ko ci fekk. Kon nag fi ñu mujjante la mooy bokk na ci ngëneel li mooy ku man bisub àjjuma nga jàng sooratul Kahfi, balaa bis bee jeex nga jàng sooratul Kahfi. Loolu lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku jàng sooratul Kahfi Yàlla dana leeral sa digganteeg ñaari ajjuma yi. Mun ajjuma ji nga ko jàng ba ajjuma ji di des nuurun ala nuurin lay doon. Kon yal na Yàlla defal dégg ak topp, yal na Yàlla defal dégg ak topp, yal na Yàlla may wér gu ñuy mën di julli see jumaa. Bokk yi teel a ñëw jumaa nag lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki fi jiitu am na yoolu giléem, ka ca topp am na yoolu nag, ka ca topp am na yoolu ganaar, ka ca topp am na yoolu nen. Am na ñoom day naan xaar ba imaam la xaar ñu soog di ñëw, yoolum nen lan am. Day leen teel a ñëw. Ku bëgg am yoolu giléem da ngay teel a ñëw, ku bëgg am yoolu nag da ngay teel a ñëw, ku bëgg am yoolu xar da ngay teel a ñëw. Waaye ku bëgg am yoolu ganaar it noonu, ku bëgg am yoolu nen nag moom baal ba imaam la xaama nga soog di ñëw rek. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.